Waaw, jërëjëf Thier, maa ngi lay fay. Vraiment di am mbégte nga fekk ma fii salle bi, vraiment jël li nga xamante ni mooy entraînement yi. Waaw, comme niñ koy faral di waxee rek, dañuy dellu sant Yàlla, julli si Yonent bi, gërëm suñu ñaari waajur, di ñaanal nag suma yaay, suma sëriñ, yal na Yàlla guddal fanam, sama pap fam na Yàlla nag gënal fi mu jógee ak mboolem jullit. Vraiment di am mbégte si fans yi ak supporters yi, di béggee waa Thiaré yëpp, di leen wax nag na ñëpp waaj, te ñoo ngi koy waaj sax. Vraiment combat bi nekk na combat bu nu ñor, te ñoo ngi koy préparé bu baax ak mbokk yeeg ñëpp.
Avant tout, avant ñu dugg ci combat bi, sa diggante ak Jam Thierry, lan moo la ko jëlloo? Ñu gis nga génn ci victoire sa diggante ak Gabar Singh, door ko mu daanu, ñu tourné nga gis ñu gis nga tourné jël kii di Jam Thierry, lan moo la ko jëlloo? Suwaa la wala lu ñu la proposé la?
Waaw, Jam Thierry, xam nga champion la, ndaanaan la, mu nekk koo xamante ni yàgg naa kaa suivre, ma yàgg koo seetaan muy bëre bëre yu metti, bëre yu neex. Man yàgg naa xalaat ne man kii dina bëre ak moom. Yee, waaw, looloo tax nag comme te daa nekk suñu yoon, non, dañ koy jël rek bëre ak moom, daan ko, dem xooli leneen. Parce que boo xoolee tamit Ahmed Deme, daanaka carrière am li tax mu yeex, gars yi ñoo ko nangu la jël. Yee, mais nag nan xam ne champion la, def naa fi lu ne, ku def 21 combat, xam nga, kon donc kenn gënu laa baax palmarès. Mais nag combat bi moom, incha Allah rabbi, non, dinañ ko waaj bu baax, te incha Allah gars yi dinañ na jël ci kaw.
Bi ko jëlee, ñenn ñi la jege amul ñu taxaw ne la combat bi est-ce que waroon nga koo jël ak mu déet ndax adversaire beeg yooyu?
Non, parce que bi ma ko jëlee, wax ji benn la, am nga combat boo xamante ni wax dëgg Yàlla boo si génnee rek dina la marquel beneen pas, parce que ñi wax ñëpp dañ ne Jam Thierry champion la, ndaanaan la, te dama koy nangul, mu nekk der tamit. Mais nag day bëri ak gladiateur bi, gars yi ma nekkal man xam nan ma bu baax, voilà, xam nan ma bu baax, moo tax ko sama combat ak Jam Thierry amuñu si benn doute quoi. Non, amuñu si benn doute ndax xam nan gladiateur bi, xam nan kan mooy Ahmed Deme.
Mais xam nga tamit ndaanaan ngay bëral ku lu fadirin lu mu jàpp moo ko moom.
Waa, dëgg la, mooy li ma la wax rek, gars yëpp boo waxee ñu ne Jam Thierry ndaanaan la, champion la, der la. Comme li may faral di wax rek, ñaari doomi mbott lan ndox raynu. Voilà, kon combat bi combat bu metti lay doon, combat bu tar lay doon. Man gëm naa lool, moom naka gëm quoi.
Ñu gis ay combat am, amul benn combat bu yomb nga xam te ni bëri na ko ci carrière am. Combat yi mu bëri yëpp day bëre ak mbër mi, xeex ak moom, def affaire, jàpp ko, daan ko. Ndax yaa ngi bàyyi xel loolu?
Waaw, mais kon man damaa wax ne mburu fëkk fëriñ, ndax man awma benn combat bu yomb. Kon ñaari der, voilà, ñaari der yooyu bu ñu dajee, kon gëm naa ne amateurs yi dinañ kontaan, dinañ liñ bëgg a gis dinañ ko gis, mooy combat bu metti, combat bu neex, ndax ñaari champion lan, ñaari borom yi jom lan, ay doomi Lebu lan. Man gëm naa ne du ma arrière, te man gëm naa ne moom it du arrière.
Mais jël champion mel Jam Thierry tey, ndax nga ko fas yéene préparé pour le 23, noo ko waajee?
Waaw, waaj rek, waaj waaj yu metti. Vraiment ñoo ngi si préparation yu metti, maak sama waa écurie, xam nga, ñoo ngi si salle bi suba gi, ngoon gi ñoo ngi si dini wala ñoo ngi si géej gi quoi. Vraiment ñoo ngi koy liggéey daal, liggéey bu metti, parce que xam nañ ne Jam Thierry ndaanaan la, ko bëgg daan tamit di nga liggéey, di nga liggéey moom lu mu dul liggéey.
Dafa mel xam nga ne am nga combat, moo tax tey sa salle bi heure bi mu la fekk teel na trop, heure bi nga fiy ñëw, wala combat bi moo ko laaj?
Waaw, man nag habitude la quoi, même bu ma amul combat sax, salle moom man maa fiy jiit. Waaw, damay teel a ñëw, 7 heures fi la may fekk. Ba bañ naka ba borom salle bi mooy Seex, ñoo ngi koy moom dañ koy ñaanal Yàlla, Seex Ñang ak ñoom ki nga xamante ni ñoom mooy Mayero ak Pam Ñang, vraiment ñoom dañuy teel a ñëw ndax ñun, kon donc amuñu seen fay. Waaw, salle moom man habitude la quoi, même bu ma amul combat damay teel a ñëw liggéey. Xam nga affaire bi daal daa nekk sama deret quoi, entraînement yi. Waaw, am combat ñàkk am combat damay entraîné, su ma amee combat nag damay dolli rek, affaire yi yomb waaw.
Ñu bëri ñu ne Ahmed Deme combat bi ndax nekkul combat risque wala combat danger ci carrière am, fi mu toll mi ngi teg ay preuve bi ñëw, tax xale bi mu jël neexul deret tam mi ngi ci yoon.
Non, du risque. Man na maa ne sa lamb lépp risque la, parce que boo bëggee avancer tamit faa nga am yoo risqué quoi. D'accord, man na maa ne Jam Thierry tey bu Yàlla deful woon sama tardement, non, du ma Jam Thierry quoi. Mais nag loolu la Yàlla dogal, comme te tardement am na, non, dama koy jël, du benn risque, te incha Allah rabbi, non, jam dama koy daan bu soobee Yàlla. Loolu man maa la ko wax.
Su ma ko déggee ci biir wax, dama ne dafa la xam de te yow xamoo ko.
Non, bien sûr xam na ma, ndax yàgg na maa seetaan. Xam nga fii ñun ñëpp xamante nan, comprendre nga, moom yàgg na maa seetaan, seetaan na sama combat yëpp. Kon donc c'est force mu xam ma, man it c'est force ma xam ko, comprendre nga, ndax moom ba muy bëree kees yooyu yëpp maa ngi ko doon suivre, xam nga, ba jëmmi tey. Voilà, kon combat bi amul benn boo xamante ni rëcc na ma. Voilà, xamante nan daal.
Lan la ñuy xaar pour le 23 sa diggante ak Jam Thierry?
Mooy lu neex rek, ñëw def ambiance bu neex, xaa fecc fecc bu neex, fecc lébu moom nag mënta fecc, daa diis. Na nga jéem a mën a fecc nag, parce que danoo war a bëggal amateur yi.
Nan andi lu neex. Man Ahmed Deme de dinaa andi lu neex, bëggal amateur yi, ñëw bëre bëre bi nag. Animation bi daal maa ko yore, muy si tuus mi, muy si biir géew bi.
Seen premier face à face, su ma juumalee, xaw ma deuxième face à face, dañ ne ko combat bi pour mu neex ci yow la, ci yow lay dépendre, maanaam yaay diriger yow. Loolu foo ko teg?
Loolu ba jëmmi tey jii, tey laa ko mën a wax. Déggoo ma de, Jam Téeri muy signature bi pour mu neex si man la, jouru combat bi pour mu neex si man la. Animation bi maa ko yore. Si fi ma ko teg, si liggéey, gëm sama bopp. Gladiateur bi mooy wax ak yéen, dama bëgg ngeen xool bu baax le jour ji, incha Allahu rabbi, ndax li ma leen wax dina am wala déet. Bu ma neexee animation bi maa koy animé ba mu neex, muy si biir combat bi. Yaa ngi dégg? Su ma neexee tamit maay tax mu naqari, te incha Allah du ma def lu naqari, dina neex.
Mais xanaa moom amul cër ci làmb ji wala moom amul ci dara?
Non, Jam Téeri maa ngi moom bu ñu jàkkaarloo amul lenn lu muy def, amul lenn lu muy def te mënoo leen kaa comprendre.
Dafa am lu ëppale Jam Thierry wala qu'est-ce que wala nga am lu mu amul?
Maa ko man, maa ko ëpp doole. Lu leer nañ laa la wax. Si liggéey, gëm sama bopp, si liggéey, gëm sama bopp. Te maa ngi moom yamunu sax, buñ taxawee di nga xam ne yamunu. Mooy li may wax rek, gars yi dañ ne wàpp rek, mais pour ñu tëdd, non, du doon problème si Ahmed Deme. Non, non, non.
Combat bi fonk na ko ba tax dafa génn sax Ndakaaru Njaay ak tundu Jandeer, dem laqatu ca Bombardier di préparer combat.
Mbuur la laxatu, mais garaawul, mais moom waroon naa xam ne Kayaar moo daax Mbuur. Ah waaw.
Mais est-ce que Bombardier
Lim bàyyi Kayaar mënu ko am Mbuur. Non, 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 non. Non, B52 bu ñëwee si buntu ba lay taxaw. Comprendre de, maa ngi moom ñooy ne si biir géew bi. Wàllum teen la, ku ñëw si pind ma ngay yem. Man bu jour ba Xaadim Njaay may indi, bàyyi ma ñoon Issa Pouye, ñoom Xaadim de ñoo may indi. Mais ku lu waay mën a ñëw rek si buntu ba ngay yem. Maa ngi moom ñooy ne si biir géew bi te ñooy jëflante, incha Allah.
Combat bu ne, mais important combat bi sa carrière, ndax xam nga ko ak fan la la mën a yóbbu amee ndam?
Non, bien sûr, beneen pas la may marquel. Waaw, bu Yàlla defee ma daan ko, damay marquel beneen pas boo xamante ni tey képp ku doon bañ Ahmed Deme, non, di nga nangu bëre Ahmed Deme, parce que Ahmed Deme champion la, naanaan na, def na fi lu ne gàññ. Kon donc champion yi, incha Allah, aw ma lenn lu may waxagum ba ma bëree Jam Téeri ba pare, te su ma bëree ak moom ba pare, incha Allah, képp ko bañoon di nga nangu.
Tey wàccaay fan nga ci toll pour préparer le 23 bi? Pare nga wala am na yu des yu ndaw rek yu ndaw?
Non, pare nan. Bu ne woon suba sax pare nan. Waaw, ndax li des bëreetul. Man na maa ne un mois quelques jours rek moo des. Loolu daanaka yegsi na. Je pense que tey ku ma xool xam ne combat bi fonk naa ko, respecté naa ko, te maa ngi si ànd ak sama écurie, ànd ak seeg samay mbokk, samay xarit. Te incha Allahu rabbi, ni ma àndee ak ñoom dinañ ma gunge, incha Allah, ba ma am ndam bu soobee Yàlla.
Ñu gis combat bi daf amee daf mel dafa yokk masse bi ak état bi, adversaire bi la wala lan la?
Non, liggéey la rek, parce que ku xool sama dernier combat yi passé yëpp, même forme laa yor rek, moom lay maintenir rek, parce que yenn poids yu bëri yi moom, wax dëgg Yàlla, amul njëriñ. Waaw, amul njëriñ quoi, da lay teree def li nga bëgg a def yëpp. Waaw, looloo tax nag ñu maintenir nii suñu forme pour incha Allah bu jour ba ñu mën a, xam nga, jàpp sa waay curux curuxee ko quoi. Waaw, andil ko curuxu curuxu, xam nga. Looloo tax fi mu ne nii, macha Allah daal, ñu ngi liggéey daal.
Lu ñuy xaar sa diggante ak Jam Thierry, arbitre siffle génn seen diggante, dem la wala taxaw xaar la wala xeex bu saf sàpp la?
Non, combat bi mooy li ma la wax, combat gladiateur la. Moom gladiateur la, man gladiateur la. Amuñu ñun ñaar kuy reculer. Man de, wax dëgg fa Yàlla, aw ma lu ma koy reculer, lu ma ko reculer ci dara. Bu arbitre bi sifflé, non, dinaa def li ma war a def, muy xeex, muy bëre.
Moom da ngeen bu la neexee nga toog mu def lépp moom.
Non, loolu mante ne, loolu mante ne. Non, Jam Téeri lu ma ëppalee ba may taxaw di ko xaar. Ëpp sóoruma ko si dara. Voilà, xaaruma ko si lenn. Moom nag lu mu mën na def, mais en tout cas man daal, incha Allah rabbi, lépp lu xamante ni préparé naa ko, non, bu incha Allah mu ñëwee naa ko woon.
Sa diggante ak promoteur bi Ablaye Diakhaté, tey jël xaalis bu bari tëgg la tëgg ko, kooku tey loo koy wax, mu nekk gan ci biir làmb di soog a ñëw?
Waaw, Ablaye Diakhaté muy Jander Production, comme ni ngeen koy waxee, PDG, ñoo ngi koy ziare vraiment, di ko ñaanal Yàlla. Première sortie bi vraiment Yàlla na doon li ko jik, ñu nit Yàlla nañ ko jik vraiment mu réussir bés bi. Ndax tey boo nekkee si gox nga jóg pour jàppale say doomi gox, waaw, kooku lan la war a jàppale. Ba tax na incha Allahu rabbi gars yi dinañ yokk mobilisation bi pour mën kaa jàppale pour bés bi gën a réussir, incha Allah. Ñoo ngi koy ñaanal Yàlla vraiment, di am mbégte si moom, mu nekk ku baax quoi, nit ku oyof quoi. Moom dalay oo di la nemmeeku, xam nga. Waaw, léeg-léeg xam nga man ma oo ko, te boo ko oowee rek mu wuyu. Vraiment ñoo ngi koy ñaanal Yàlla daal, bés bi daal nekk bés bu réussir vraiment. Naka gars yi jàppale nag promoteur yi tamit, ñëpp nañ nekk si ginnaawam, poussé ko pour incha Allah jour bi réussir quoi.
Nekkul c'est la première fois ngay bëre grand combat, rawatina arène nationale. Tey fan nga toll ci wàllu mobilisation bi? Ndax ku ne xam ne promoteur nag bëgg na bu tëggee bis bi taaru, ku nekk am loo mobiliser indi ko. Fan nga toll ci wàccaay bi ak ci mobilisation bi?
Wàccaay bu doy waar rek vraiment, parce que mooy li ma la wax rek, comme te moom première sorteem la, ñun dinañ def suñu kéemtulaay kattan si préparation bi, parce que ñoo ngi si wàccaay daal. Am na ñu nuy waxtaanal, waaw, am na ñu nuy waxtaanal vraiment pour mën a am ay bloc yu bëri, xam nga, parce que caaray mën na maa ne ñëpp ñoo ngi préparé combat bi. Te incha Allah di wax supporters yi rek na ñëpp waaj, billet yëpp dinañ ko réglé incha Allahu rabbi. Mooy li nga xamante ni mooy bloc yi, amuñu kenn ku ñuy sas billet. Autorités yi daal lan xam ne bon, lu waay mën a jàpp si billet rek na si ñëw jàpp, parce que caare moom wax dëgg fa Yàlla problème boobu la ñuy am quoi. Te incha Allah dinañ si waaj bu baax a baax. Mobilisation bi moom na si xelam dal incha Allah rabbi.
Ki ngay bëral nee na boo yeexee tarafatal ay mu feesal arène.
Non, man ta ne man ta jógee Kayar ñëw, ñun ñoo koy recevoir, ñun ñoo koy recevoir, comprendre nga? Man ta jógee ba Kayar ak ni mu sore ñëw di nu ëpp ay supporter, loolu defet la si ñun, defet la. Ñun dañuy dox rek dugg stade, comprendre nga? Kon donc ñoo ngi si daal, ñoo ngi si wàccaay bu baax, te dinañ def le maximum incha Allah pour mën a mobiliser bu baax a baax.
Dinaa ko fekk Mbuur ci kàttanu Yàlla, jël ko comme ni ma la jëlee. Mi ngi lay seetaan, loo koy yóbbante?
Jam, ah, comme te yaa ngi Mbuur, loo man rek liggéeyal. Comme te Bombardier ma lay préparé, suñu grand, amul problème. Bombardier loo ko mën a préparé doyul, ndax man fi mu ne nii ñoo ngi may préparé lu doy waar. Te comme li ma koy faral di wax rek, bés buñ summee ko ba taxaw si biir géew bi, dinaan xam maa ngi moom kat moo mag. Xam nga gars yi ay màggete li yooyu lan.
Yow grand frère am.
Ah d'accord, amul problème, grand frère la, dinaa ko wan nag li ma ko megee si làmb incha Allah.
Kon bég naa ci yow, looy tàggatoo?
Waaw, mais maa la gën a bég Thier, vraiment di am mbégte, ah, parce que dafa am ñu ne suñu ginnaaw ñoo xamante ni wax dëgg fa Yàlla tey buñ yëgul coono làmb rek, gannaaw Yàlla ñoom la. Ku mel ni Assane Talibé Seex moom.
Dama koy dégg rek.
Waaw, kooku man ba ma nekkee xale la sama yaay yëkkati jox, xam nga, daan ma koy dénk. Boobu ba léegi nag moo ngi jàpp, bàyyiwul. Aw ma dara loo xamante ne lu ma metti la wala lu ma naqari la. Vraiment daf may jàppale si tous les côtés. Xam nga ku daan dem bay takk ngemb di la di bëreeg yow, xam nga, di jël dooleem moyem yëpp. Kon donc ñoo ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla yokk ko, bu yokkoo rek ñun ñu yokk. Di gërëm nag ki nga xamante ni mooy Bamako. Waaw, man Bamako kooku vraiment xale la, ndaw la, mais teewul kilifa la. Xam nga, ñoo ngi koy ñaanal tamit Yàlla, moom it dañuy jàppale bu baax. Ah, sama doom nday tamit muy Issa Marière. Waaw, Issa Marière kooku tamit vraiment man na maa ne ba nekkee xale ba léegi ñoo bokkoon garage Ndiaga Ndiaye depuis lors, te c'est la famille, ñoo bokk benn maam. Moom it depuis lors tamit moo ngi jàpp. Xam nga su ma jooyul daal, xam nga, wala sentiruma dara, gannaaw Yàlla ñoom la quoi. Vraiment maa ngi leen di ñaanal Yàlla bu baax, Yàlla yokk leen ban yokk ko. Waaw, Khalifa Sall nag, Sall frère, vraiment moom it xam nga barka démb rek ñooy waxtaan ci combat bi. Incha Allah fas yéene na, xam nga, ñëw ut ay bolok yu bëri, ñu ñëw jox ko xale yi ñu dem. Vraiment Sall frère Khalifa Sall, ñoo ngi lay bégge bu baax. Sama père Tahirou Anne, Tahirou Anne moom it aw ma fayam. Sama père Basirou Sow, waaw, sama père Basirou Sow tamit kooku sama xarit la, sama lépp la. Maa ngi oo ñëpp. Waaw, Serigne Issa Touré, Baye Seck, waaw, daayira sopp na bi, maa ngi béggee ñëpp di leen woo nag combat bi nan ñaan, xam ne combat bu nu intéressé la, bu nu fonk la. Fukki penc ak ñaar, maa ngi oo ñëpp. Waaw, ñëpp nan ñaan te xam ne combat bi combat capital la. Te incha Allah bés bu ñu ñëwee dugg arène nationale dinañ xam ne combat capital la, combat bu nu fonk la, combat bu nu respecté la. Capitaine gaal yi, lébu yi, maa ngi woo ñëpp vraiment nan jàpp si affaire yi. Vraiment bégg naa ñëpp, sama waa écurie, xam nga Papa Ka numéro 2 de si bëre, moom it ñoo ngi koy ñaanal Yàlla may ko ndam. Vraiment booy bu baax la, booy bu sawar la. Kon donc yàlla na Yàlla def jàmm. Xam nga képp ku nekk caare daal maa ngi lay ñaanal jàmm. Kontaan naa Thier.
Rendez-vous le 23.
Waaw, rendez-vous le 23 incha Allah, côté yooyu la.
Ak Diender Production.
Waaw, ak Diender Production, côté yooyu la. Ahmed Dem da koy tere jëm téeri. Waajal de, waajal, waajal. Wax naa la ko nag ay maintes fois, lépp loo waaj doyul. Jaajëf.
Sitwen binanu dondi me njomana.